Assane Diouf kañ lay bàyyi Ousmane Sonko? Assane Diouf daal ba léegi ni mënut a fexe ba bàyyi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mi ngi wax ni patriotes yi dañoo mer bay futtu, waaye kon seen xol dina dagg, parce que ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye dina fal ñëpp ñoo xamante ne ni ñi yaakaar la ci Sénégal, dina leen fal te duñ si man dara, ndax ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye moom lañ fal, fëluñu Ousmane Sonko. Abonné, like tey partage, ñu dikk lu ko te ñëwaat.
Sénégal guddi yi dafa neex nag, parce que dafa am ñoo xamante ne dañu dafa ne seen kër gi, maanaam Sénégal seen kër baay la, seen kër baay Mimi la. Mimi moomul kër gi. Sama gaay, billaahi xaroogu leen, xaroogu leen, meragu leen, jooyagu leen, xoromagu leen. Bu fekkee ne ñun bu ñu waxee ñu saaga ñu, ñun Sénégal rek, ñun gëmuñu. Man Assane Diouf day gëmuma mbindee funu Yàlla budul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom moo ko tànn ci suñu biir ne ngën gi mbindeef. Kon wan nañu ci ami ngëneel ba pare. Bu loolu jàllee, ci biir réew mii, ñii nii ñii nekk ci nguur nii, gëwuma ci kenn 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 ku dul ki nga xamante ni bu xëyee jëf, ñu méngale ay jëfam ak ay kàddoom. Yéen nag, bu fekkee da ngeen yaakaar ne Mimi moo moom réew mi, Mimi moomul ndey réew mi de. Réew mi nii Mimi moomu ko de. Réew mi, il s'appelle le Sénégal de tous les Sénégalais. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, balaa may sori sax, man dafa am lu ma la war a may. Dama lay may dara tuuti, wan la ne xam nga, Yàlla na seytaane xeeb dolli. Sénégal, ñun combat biñ doon xeex ak Macky Sall, mu neex la, mu naqari la, ngay patriote, ngay loo mënti doon, suñu yoon nekku ci, parce que nous, on est des patriotes du Sénégal, pas les patriotes des partenaires ou d'une partie. Non, jamais. Duñu ay patriotes parti. On est des patriotes sénégalais. Notre parti, c'est le Sénégal. Sénégal googu, ah, ñépp ci lañu bokk, ñépp. Bas dama bëgg nga jëlal ma Mame Ndiaye Savon Pikine, nomeel ma ko. Dama bëgg tamit nga jëlal ma Mami Cobra Thiès, nomeel ma ko. Dama bëgg tamit nga jëlal ma même sama jigéen bu baax boobu nga xamante ni démb déglu naa ko ci live bu ma doon déglu démb bu Kaliphone Sall, xam nga nomeel ma ko. Ak Kaliphone Sall sax dama bëgg nga nomeel ma ko ak Cheikh Ahmed Cissé, parce que ñooñu am nañu xam-xam te réew mi bëgg na leen. Nomeel ma gaay waay bas, parce que ñii bu fekkee ne ñoom dañu yaakaar ne ñoom ñoo moom Sénégal, wala seen ndey wala seen baay moo moom Sénégal, ñun dañ cee war a xam dara. Te boo paree, ngir Yàlla war a suuli Macky Sall, il faut nga nommer ko dara. Nit moom li mu jëf da nga koy munoo ko teggi wala nga tudde ko dara. Il faut nga dox fii ci mbeddu Ndakaaru yi, wala nga ngeen def benn investissement sax, construire dara, tudde ko le président Macky Sall, parce que def na fi dara te defagu leen fi dara. Te ñi toog ci réseau bi nii, waxuma la dooméram boobu di wax naan dafa war a am lu muy représenté ci histoire du Sénégal. Dëgg la wax de, bu leen ko teggi de. Dooméram bi nekk États-Unis noonu di wax naan moom am na lu mu mon nom c'est diw, diw c'est son nom, c'est mon nom, man histoire du Sénégal yee am na lu mu def ci histoire du Sénégal. Ma fàttali leen ko: Triandé Pape Diop, Triandé encore bërki dem boo njaay, dégg ngeen ko ci réseau bi. Xam nga beneen Sénégalais, sàccum oto bi gën a rëy ci histoire Amérique, man maa leen ko wax. Dem leen State Department of United States, ngeen bind turam. Sàccum oto bi gën a rëy ci histoire Amérique, c'est des Sénégalais, te moom ci la bokk, doomeram boobu. Kon ndeysaan, ñun dund dañuy dund de, dañuy dund, dañuy fekkee. Bas comme yow nee nañ nii nga commencé, boo ko continuer Doo fi def sax ñaari mandat, yow dañ lay may quatre mandats lañ lay may. Nii nga commencé nii, billaay bu continuer sénégalais yi quatre mandats lañ la fi def, parce que yow da ngaa jël sénégalais yëpp rek yamale leen comme des sénégalais. Waaw, neewoo kenn waru fee waa, xam nga li wax, neewoo la génn leen, toj leen, taal leen, nee nga budul benn du ñaar. Xam nga li ma la wax, sénégalais li ñu war a def mooy teg leen ci yoon, yar leen, mais yar googu da nga koy commencé ci sa biir kër googu. Les faux patriotes du Sénégal, le parti dissoudre, le parti arrangé par Macky Sall, le parti administré par Macky Sall, le parti administré par Macky Sall. Ñooñu nga war a yar ba pare. Ñu fi tajoon taal jaxase Sénégal yëpp, Auchan dégage, France dégage. Xam nga li ma la wax, dégg nañu le petit làmmiñ bu rëy de France dégage laa génn di wax naan la nomination tatati tatata. Yow dama nga toog, tu es trop politique. Ñun xam nañ la ba pare, parce que activistes yi ñu doon diri ci mbedd mi tey démb, bu ñu demee ba am immunité bu leen mën a surveiller, dañ leen di gis ci mbedd mi ñuy xeexal sénégalais yi ba léegi. Pas xam nga yor sa làmmiñ bu rëy rek bu assemblée bi kiyee wala toog sa Facebook di wax. Xam nga li ma la. Kon dellu ngeen ci li seen leader wax ne ah, on n'est plus dans le combat des salons, ah, on n'est plus dans le combat des salons et d'écrire et tout ça. Xam nga dellu ngeen ci loolu. Ñun li ñu jàngale ñun xam nañ ko de, te dañ koy surveiller ba léegi, mooy bëgg sa réew ci ngor, bëgg sa réew ci jom, bëgg sa réew ci fulla ak noo ko mënte xeexe, bañ a yàqal kenn, comme li sama grand bi way démb fële rek, bu kenn yàqal kenn. D'accord naa ci de, bu kenn yàqal kenn, boobu moom d'accord naa ci. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun waa les faux patriotes là, ñi nga xamante ni xamuñu lan la patriotisme di tekki. Maanaam sénégalais yi, Yàlla moom moo nekk koo xamante ni léppam da koy leeral ci jëfu nit ki ak waxinam. Parce que xam nga lan moo waral lii bi mu fi amee ci Samba Ndiaye, seen leader ñoom Mimi moo génn ne dinañ xool nuñ ko régler. Isa yéen a nga may dégg, parce que moom réseau bee koy, réseaux sociaux moo koy dundal, moo koy toggal añ, moo koy toggal reer, moo koy jox ndékki, moo koy dàmp bu guddee. Réseaux sociaux moo tax ñoom ñu defe ne maanaam Bassirou Diakhar Diomaye Faye, xam nga, waaw, président la pour ñoom kese, pour wan sénégalais yi ne ñoom xamuñu lan mooy turu ak lan mooy patriotisme. Patriotisme, un patriote, pas un partisan, mais patriote, ñoom xamuñu ko. Te loolu Yàlla mooy dimbali sénégalais yi pour ñu gën ko comprendre. Mais bas ñun fii la ñu toll, ñun les vrais patriotes, ah, fii la ñu.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam moom la Assane Diouf wax, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ki nga xam ne moo di Assane Diouf daal mi ngi continuer di wax ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu continuer di fal, ndax fi ñu toll nii moom lañ fal, faluñu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag dafa jàpp ni moom lañ fal te faluñu ko. Patriote yi muy waxal, patriote yi tamit dinañ jàkkaarloo ak moom. Ki nga xam nag moo di Assane Diouf, gis ngeen ko, ñëwaat na ci ki nga xam moo di Tunkara. Moom chaque jour day attaqué ki nga xam moo di Tunkara ca Amérique, di wax ni kan moom dañ fa sàcc li nga xam moo di ay oto, dañ ko topp ay plainte, te moom dafa jàppoon ni Pastef bu faroo day nekk loo xamante ni dañ koy fal ay consulat ak yooyu, te loolu nag daf ko réer. Mu nekk loo xamante ne nii nee na kooku daal gëmu dara. Kon daal Assane Diouf fi ñu toll nii mi ngi gën di daal ci kaw ki nga xam moo di Ousmane Sonko, muy dara ñi nga xam mooy patriote yi nga xam nee na dañuy dugg ci réseau yi di ko saaga, war dina di ko jéem a ñàkk li nga xam ni moo di ay teggin, di wax nag ni moom du man ak moom, parce que ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a fal sax ki nga xam ne moo di ay Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne ni mooy Mobi Cobra. Ku ne daal lim na ko ni ki nga xam ne moo di mooy Ousmane Sonko daf ko war a fal. Lan moo tax nag muy def lool? Assane Diouf dafa nekk koo xamante ni nii moom dafa am loo xamante ni daf ko jàppal ki nga xam ne moo di mooy Ousmane Sonko, ba fi ñu toll ni mënu koo may dara. Heure bu Ousmane Sonko génnee mu topp ci, ndax moom nee na kii di Ousmane Sonko dafa jàpp ni moom réew mi, te tamit yëpp na nee na li nga xam ne moo di ay gaayam, ba wax ni nag moom du seetaan télé, du déglu li nga xam ne moo di réseau yi. Mu nekk loo xamante ni nii tamit nag ci Lu bees la ci Ousmane Sonko tey foofu la génnee, nee na du seetaan télé, du déglu li nga xam ne moo di réseau yi, xanaa ñu wax ko rek ni ko seetaanal émission nangam. Kon mu nekk loo xamante ni kon réseau yi gars yi liñ fi yuuxu lépp Ousmane Sonko dégg ko, mu nekk loo xam tamit lu bett la gars yi tamit, mu nekk loo xam ndax gars yi jàppoon nañ Ousmane Sonko di la trop réseau, parce que réseau yi nag bokk na ci li ko fal. Kon lu mu dee dee bu amee benn taabu waroon nañ mën di yërlu tuuti réseau bi, di leen may tuuti noo xamante ne nii, parce que nag gars yi ci réseau bi ñooy jàppale woon ki nga xam ne moo di mooy Ousmane Sonko. Ousmane nag nekk na koo xamante ne ni fi ñu toll nii, Ousmane nag nekk na koo xamante ne ni fi ñu toll nii dañ ko maanaam daal fi ñu toll nii dafa mel ni affaire yi daf koy bugg a wër ndoom ba te fi ñu toll Ousmane nag moom fi ñu toll nii gars yi dañ ko gën a téye wër ndoom ba, parce que nag gars yi Pastef yi mayuñ ko dara te ñoo koy opposé. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo gën a naqari ki nga xam ni moo di mooy Ousmane Sonko. Ousmane nag fi ñu toll nii daal Assane Diouf mi ngi dal ci kawam bu baax a baax, te Assane nag du may dara ki nga xam ne moo di mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag nekk nag koo xamante ne nii heure bu booy génnee di lii day génn pour calmer leen pour ñu mën a continuer li nga xamante ne nii moo nekk lii nii di seeni, dañuy continuer li nga xamante ne nii mooy seeni opposé, parce que boo xoolee booy Pastef fi ñooy opposé ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne nii moom dafa yàgg am li nga xam ne moo di ay opposant sax boo xoolee mi ngi ci biir partem, parce que nag bu defee lu dul yoon ñun ñooy génn ni ko li nga def kat nekkul yoon, wala bu Bassirou Diomaye Faye defee loo xam ne du yoon, mu nekk loo xamante ne nii nag Ousmane Sonko génn na ci artu ci ñoom bu baax a baax a baax. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu baax la ci réew, parce que réew nag aña ànd ak intérêt moo gën di ànd ànd boo xamante ne ni dara baaxu ci. Te nag dafa mel ni waa Pastef ànduñu ko Ousmane Sonko ci lépp loo xam def nañ ko rek ñoom ñu d'accord ci, luñ d'accord dañuy taxaw ci réseau yi ni ko d'accorduñ ci, luñ d'accord ñu taxaw ni d'accord nañ ci. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu baax la ci réew. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, dinañ ci kaat ak yéen ci yeneeni vidéo ci seen bii di 16 Buzz.